Salaamaaleykum mbokk mi, nuyu naa la nu ñu nuyoo buur. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour dellu si waat fii ci suñu émission bi, fii ci Yoonu Leer gi. Émission bi nag, lépp lu ko tax a jóg mooy luy gindi ndaw ci yoonam te it di ko leeral. Tey nag ma fas yéene partager ak yéen benn expérience bu ma dund man ci sama diggante ak Yàlla. Xam nga, Olof bi dafa ne ku ñeme dañ laa déey, waaye man dama ko ciy dolli ne ko ku Yàlla yónni yeb la. Tey dama leen a fas yéene partager ba ma Yàlla waajalee, yeb ma, yebal ma en 2017, lu ma wax pour dindi ragal ci sama xol, dindi ko ci sama xel, génne ko ci samay sentiment. En 2017, ginnaaw bi ma waajalee, ma nit ma taxaw ak sama raisonnement wu doomu aadama ne ko: Yàlla, bañuma dem, waaye li ma jaaxal mooy jaam ñi dañoo soxor. Moom Yàlla mu tegal ma ci ne ma: ku bind jaam ñi du man? Ma ne ko: aha kay Yàlla. Mu ne ma: ku la yónni du man? Ma ne ko: aha kay Yàlla. Mu ne ma: kon demal. Mu tegal ma ci moom Yàlla ne ma: est-ce que bi àdduna sosoo ba tey mos ngaa gis man Yàlla ma yebal nit te boroom amul ndam? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma: kon lu tax ngay tiit? Ma ne ko: Yàlla, jaam ñi bugguñu kuy dem xam fi mu jëm de. Mu tegalaat ma ci moom Yàlla ne ma: gaynde gi, demal. Man Yàlla, ku ma yónni yeb la, ku ma yónni sa sécurité ci sama loxo lay nekk, duma ko dénkaane. Mu pare tegal ma ci ne ma: waaye pour rassurer la, jëlal l'ange de la mort, teg naa ko ci sa staff pour mu bokk ci say guide. Bu fekkee mën na laa rassurer, doxal ànd ak moom. Mu ne ma: waxuma ko jéem ci yow, waaye xalaat bu bon sax ku ko am ci yow, nga taxaw ci bâchu dëjëm. Mbokk yi, xanaa lii ku ko Yàlla wax nga am fit. Xanaa ku Yàlla wax lii nga ñeme. Lii moo ma jox fit, génne ragal ci sama xol, génne ko ci sama xel. Moo tax loolu Olof Njaay wax ne ku ñeme dañ laa déey, non seulement dama ko nangul, waaye dama ko ci tegal ne ko ku Yàlla yónni yeb ko. Man moo ma yónni, yebal ma, yeb ma, waajal ma, doog ma puus na ma demal. Lii moo tax ragal bokkatul ci sama vocabulaire, bokkatul ci samay sentiment, bokkatul ci samay xalaat. Yàlla ko faxas ci man. Mbokk mi, booy wut sécurité, jublul ci Yàlla, parce que moo am sécurité, moo mën sécurité, moo mat sécurité. Gis nga, boo gisee yéen ndaw ñi, ma créer chaîne bi pour xirtal leen ci moom, parce que dama jëflante ak moom. Te nag ku jëflante ak Yàlla, ku jëflante ak Yàlla, ragal génn ci yow, parce que dangay xam ne ndekete lu am ci kaw suuf lu ne ci loxoom la ne. Te ku téye ñaari mbaar yi nag, bi ci kaw ak bi ci suuf, kooku bu la yónnee nga am fit. Kooku ku mu yebal ragal dañ ci yow, parce que dangay xam ne ki lay yebal nag moo mën combat, moo mën bësam, te moom ku ko lebal ker mu fay la guddi. Lii moo dindi ragal ci man. Damay ñëw nag tey Fas yéene la partager ñaari énergie yi nga xam ne ñoo créer àdduna, créer l'humanité bi. Ñaari énergie yooyu, bi nga xam ne nag mooy la peur, moom la religion yépp tuddee Satan, ñi tuddee ko seytaane, ñu tuddee ko jinne, musiba, ñu tuddee ko balaa ñuy, en fait religion bu nekk wutal na ko turam. Mais ñaari énergie yi, bii mooy masculin, bii mooy féminin. Féminin bi mooy la mystère, masculin bi mooy la lumière. Féminin bi mooy la sagesse, masculin bi mooy le pouvoir. L'amour et la peur. L'amour mooy féminin, la peur mooy masculin. Ci la peur boobu, foofu laa bëgg ñu ñëw, parce que énergie masculin boobu nga xam ne mooy la peur, foofu la ñu créer diine. Moo tax man mënuma contre diine, mënatuma valider diine, mënatuma d'accord ak diine, mais mënuma contre diine, parce que xam naa fi diine jóge. Xam gi ma xam fi diine jóge moo tax mënatuma valider diine, mënatuma d'accord ak moom. Mais ça ne veut pas dire que ne dama ko contre. Diine moo ñu indi fi ñu nekk tey. Diine moo ñu indi tey ci dimension wu dund Yàlla, parce que pour nga dund dara, il faut d'abord nga gëm ko. Boo ko gëmul, munoo yegg ci dimension wu dund, parce que balaa dund, d'abord il faut nga gëm ko. Boo ko gëmee, doog koo gëstu. Boo ko gëstoo, ci ngay doog a bëgg a dugg ci dimension wu dund. Loolu moo tax tey contre ma diine. Dëgg la, mënatuma adhérer ci benn diine, wante contre ma leen, parce que xam naa ne diine yépp Yàlla lañu. Mais ñaari énergie yii ñoo créé àdduna, bii di jigéen, bii di góor, bii di lëndëm, bii di lumière. Lumière baa ngi sosoo ci lëndëm bi. Sans lëndëm, lumière mënta exister, mais sans lumière aussi, lëndëm du am sens. C'est vice versa. Dafa mel ni recto et verso, ñaar yépp benn lañu. Mais c'est juste que ne bi Yàlla créé àdduna, il fallait que mu jël moom ci énergie wam, daal di créer ñaari façade yooyu, bi nekk recto, bi nekk verso, bi nekk lumière, bi nekk lëndëm, bi nekk ragal, bi nekk mbëggeel. Wala su ma ko mënee waxee neneen, mooy bi nekk ragal, bi nekk fit. Ñaari dimension yooyu ñoo créé àdduna. Ku baax, génnal ci ngëm-ngëm, nga dugg ci dimension wu dund, parce que boo duggee ci dimension wu dund, di nga xam Yàlla te kenn du la ko xamal. Yàlla lay révéler boppam. Tànk ci ngëm nga tollu nag, munoo xam Yàlla, parce que romb nañu dimension wu ngëm. Dimension wu ngëm moo indi humanité bi fii ñu tollu tey, di dem ci dimension wu Yàlla bi. Diine ji moo nekkoon le chemin, le chemin qui devrait nous mener fii ñu tollu tey. Tey ci dund Yàlla lañu toll, parce que dund Yàlla moo ñu jëmale à la maison, ci dimension wu Yàlla bi, pour doon benn ak Yàlla. Mbokk mi, jublul ci Yàlla. Boo jubloo ci Yàlla, Yàlla révélé la boppam. Nit du la ko révélé, moom moo lay révélé boppam. Xam nga li tax? Dama bëgg nga xool bi àdduna sosoo ba tey, bépp ponkal bu mu mës a yónni, est-ce que nit xamal na ko Yàlla? Déedéet. Yàlla ku mu mës a yónni moo la yebal boppam, moo lay révéler boppam. Nit du la révéler boppam. Bàyyi ci xel. Lii laa bëggoon partager ak yow tey. Ba ma feeñoo 2017 boobu, man ci sama bopp xaw ma woon ne tey dinaa toog ci face caméra di wax lii ci moom tey. Mais dama la koy partager juste pour nga xam ne boo bëggee sécurité, ci moom Yàlla nga mën a jublu ba am ko. Boo bëggee wéeruwaay, moom Yàlla moo mat wéeruwaay. Mbokk mi, nangul naa Olof Njaay loolu mu wax ne ku ñeme dañ laa déey. Nangul naa ko loolu mu wax ba pare tegal ko ci ne ko ku Yàlla yónni yeb la, te ku mu yeb téye sa sécurité ci loxoom. Man moo ma yeb, moo ma yebal, moo ma waajal ba pare nag ne ma jébbal naa la l'ange de la mort. Tegal ma ci moom Yàlla ne ma waxuma jëf ju bon, mais xalaat bu bon sax ku ko am ci yow nga taxaw ci bâchu dëjëm. Xanaa lii kuñ ko wax nga am fit. Lii la ma wax man. Mais nag dama ci fas yéene indi leeral, parce que loolu mu ma wax, c'est vice versa. Doomu aadama bu jéemee ci man gis ko, bu xalaatee ci man gis ko. Waaye man mi tamit, bu ma jéemee ci nit gis ko, bu ma xalaatee ci nit lu woon gis ko. Lii moo tax ma raxas sama xol, parce que je n'ai plus le droit, amatuma droit wu xalaat ci nit lu bon, waxatuma nag di ko def ci moom. Mbokk mi, boo jëflantee ak Yàlla nga dee balaa dee di jot, te boo deewee ba judduwaat, dee dootul nekk sa problème, parce que dangay xam ne dee existé wul. Dee, diine ji moo ñu ko naxee woon. Dee existé wul. Boo commencé méditation yu profonde rekk, dangay xam secret bi nekk ci ginnaaw dee, sans pour autant sax nga dee. Ku baax, génnal ci gëm Yàlla te dox jëm ci dund Yàlla, parce que boo dundee Yàlla nga xam ne roy du piir te piir du roy. Gëm Yàlla illusion la, fen la. Dund Yàlla mooy dëgg, parce que ngëm-ngëm, en fait ngëm-ngëm idéewu jàmbur nga yor, téye ko, bëgg koo def dëgg, te idéewu jàmbur dëggu jàmbur la. Tant que dundoo ko, munta doon dëgg ci yow. Pour nga xam Yàlla nag, il faut nga dund Yàlla, jëflante ak moom ba mu won la boppam. Su boobaa booy wax li ngay wax dootul nekk ay fen, dootul nekk ngëm-ngëm, réalité lay doon, lu tangible lay doon, te fu leer lay tegu. Loolu moo tax ku jëflante ak Yàlla ragal dañ ci yow, parce que dangay xam ki nga amal affaire. Te boo xamee ki nga amal affaire, mbokk mi, boo xamee ki nga amal affaire, dootoo am looy tiit ak looy ragal, parce que dangay xam ni ki nga amal affaire moo mën affaire. Ñii di wax ne ay borom affaire lañu, en fait dañ lay sëlëm. Ki mën affaire mooy ki téye asamaan ak suuf. Kookoo mën affaire, kookoy borom affaire, kookoo mën bés. Man gaynde Yàlla gii moom laa wóolu, Moom laa jébbal sama bii, parce que nag xam naa ne teg naa ko fu wóor, teg ko ci loxo yu wóor. Moo tax ragal dañ ci man, bokkatul ci samay émotion, bokkul ci sama vocabulaire. Lii laa wax ba leneen ñëw ma dolli ci li ma xam. Dama lay partager expérience bi, pas pour wax la ki ma doon, mais pour wax la nga jëm ci Yàlla, parce que boo soxlaa sécurité dëgg, demal ci moom. Moo mën sécurité, moom moo am sécurité. Keneen ku la ko dig da la koy naxe. Yàlla mën affaire, moo mën bés, moo mën combat. Kii laa wóolu. Loolu la la gaynde Yàlla gi buggoon partager tey, te di la ñaanal Yàlla kendalu jàmm, te it di ko sàkku ci yow jàmm ak xéwal. Ku baax yokkul ba yëg ko, te Yàlla nit sa yoon. Ba mercredi wala ba samedi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.